Am na ñu waat ne du ma mës a jiite Sénégal. Am na ñu wax ne sax ñi dee man lañ deewal. Lu ngeen ci dégg? Yàq sa candidature, tëj la, dootoo bokk ci yëf yi. Kon ñu ngi menacé borom projet bi muy Ousmane Sonko. Ñett yépp nag fu ngeen ko déggee ci turu ci làmmiñu Sonko. Cheikh Bara waxut de, Cheikh Bara waxut de. Sonko moo ne su ma falu woon lii du am. Kon lii am, Sonko bu falu woon du am. Kon la ngay doxal ak la Sonko bëgg a doxal bokkul. Sonko moo bind ne sunu, moo wax ne sunu coalition bii, sunu parti bii, ñii sàcc ak diw ak diw buñ ci bokk, nga ne dana ci bokk. Kon kooku menacé na parti bi. Nee nañu bi waat nañ ne boo moytul du ma bokk ci élection. Ñi ngi may bundu xataal, ñi ngi may xeex, di ma xor ñoñal, bëgg ma démissionné. Dégg ngeen ko ci Sonko wala déggu leen ko? Kon ñu ngi menacé borom projet. Ñun nag ay soldaar lañ yoo xam ne ñett yi képp moo tax ñuy noy yii rek. Muy Sonko, Sonko, parti Sonko, procès Sonko. Ku ko laal laal laal. Léegi nag dama leen a bëgg a xamal ne Ousmane Sonko 18 mois la yor Sénégal, moom ak Bassirou Diomaye, muy parti Pastef. 18 mois yooyu, gis ngeen li gën a jafe mooy déficit budgétaire, nga xam ne 13 % la woon. Bu dee bawal bawal yi sax dama fi nekk di leeralaat déficit beeg yooyu, waaye yéen xam ngeen déficit. Ah, du ma ci taxaw. Déficit budgétaire 13 % lañ ko fekk. Ci 18 mois mi ngi ci 7 %, defe naa xaw ma 8, 7, wàcc nañ ko ba 7, te fi léegi déwén dina dem 3 %. Loolu ko bàyyee woon Macky Sall réew 40 ans mënu ko. Gis ngeen ne courant le 1er janvier bii dina wàññi, Birame Souleye Diop annoncé na ko. Gis ngeen ne gaz wàññiku na. Gis ngeen ne essence, gasoil wàññiku na. Gis ngeen ceeb, diwlin, mburu, farine, ciment, fer, lépp lu nit di soxla ci Sénégal wàññiku na. Mu am réew moo xam ne dafa yor ay bor, ñu ne réew mi dafa yor ay bor, ñu liggéey plan de redressement boo xamante ne day tax bor yi fi leen 3 at bor yooyu effacé wu jeex. Kon ñi ngeen dénk réew mi muy projet Pastef, yéen war na leen signal yoo xam ne wóor na leen ne su ngeen ko bàyyee réew mi, réew mi génn ci jafe-jafe. Kooku leer na leen nañ, amuñu comme leeru ci ñoom. 18 mois déggu leen kenn kuñ ne sàcc na dërëm ci Sénégal. Loolu musu leen ko am, musu leen a dégg marché buñ surfacturé. Dégg ngeen sax ku Déthié Fall jox marché mu xaw a yeex mu dàq wala mu dal ci kaw. Bari ki démb na ngeen ma ko mayal loxo, Waly Diouf Bodiang jox nañ UEMOA jox na Sénégal nag mooy premier port ci Afrique de l'Ouest, mooy port bi gën a dox. Te bu njëkk ma nag borom port moo daan dox, waaye port bi dawul dox. Borom port moom da daan dox, foo lamb xaalis génn, waaye port buy dox moom Pastef fa ñu ko xamal ci Waly Diouf Bodiang. Kon lii bu ma ko waxee dafa am fu ma jëm moom itam, mooy li ma bëgg ngeen xam ko mooy Pastef bu ko bàyyee réew mi mu doxal, ku ko bàyyee réew mi ñàkk jóg fi, ku ko bàyyee réew mi ku feebar faju, ku ko bàyyee réew mi dund dootu seer, ku ko bàyyee réew mi njàngum xale yi dina am qualité njàng mu baax, ku ko bàyyee réew mi nit ñii di daw di ñëw fii di wut luñ liggéey danañ ñibbi, ku ko bàyyee réew mi justice am fa, ku ko bàyyee réew mi politique industrie am fa, ku ko bàyyee réew mi vision économique baax am fa, ku ko bàyyee réew mi ñu génn ci franc CFA nekk ci suñ monnaie bopp. Loolu mooy li wér loo xam ne lii bu doon kaamil, lii bu doon kaamil ma wat ko billaahi ne ko bàyyee Ousmane Sonko ak projet Pastef réew te gunge ko, wallaahi la sin lii ma lim lépp fi léegi at yu néew ñu mën cee teg suñu baaraam. Waaye nag léegi lii menacé parti bi Di menacer procès bi, di menacer Sonko bu gañee luy xew. Non, prison sax gën naa ndaw nan ñëw. Maanaam népotisme mooy am: falu, fal say rak, fal say turandoo, fal say doomi bàjjan, fal say nijaay, ngeen nekk ci palais bi di def lu leen neex. Sooy fal ministre, doo xool ba xam kii xam na xam-xam wala amul xam-xam, jub na wala jubul, envergure bu mu am caajaay wala sibu xotaan, ñu ne yii am na fay nit nga fal. Ministre yépp amu ci koo mën a wax ne day jub wala day am xam-xam wala day bëgg réew mi. Am na nit daal dañ koy fal. Ministre boobu moo la gën a xam li nga ko fale, mooy day lëkkaloo ay homme d'affaires, marché bu mu joxe surfacturé 2 milliards yóbbu dëkkam, di neexal nawetaan ya, di neexal bëri làmb, kuy arrosage woo ko, kuy anniversaire woo ko, di tëggi làmb, di të organiser kubi nawetaan, di jënd nag yi dëj, di jënd nag yi màggal, ñi naan ko yaay waay. Bu élection jotee mu gañ. Fekk lii la, lii mooy am, ndax fañ ko fal dañ ko ne sàccal te bégal waa koñ bi ñu mën maa fal. Lii bu Jomaay gañee Sonko ci li muy wut nii, lii mooy am. Bu Jomaay gañee loolooy am, mooy dootu fal ko am xam-xam, dootu fal ko jub, waaye bu ko mën a wutali nit lay fal. Nit kooka nag buñ ko falee, ministre bi nekk ci lim nekk, directeur yi gis ko, ci même chose la ñuy nekk. Bu ko directeur yi gisee, douanier bi gis ko, même chose lay nekk. Di nga ñëw taxaw fii, gis nga bis bu procès Pastef li koy menacé nii mooy lii Jomaay di woote bu jàllee. Lii am Sénégal laa lay wax mooy dina am ku indi ay diwlin yoo xam ne baaxul, ku ko naan dee, nga nangoo làmb poos ger ñu bàyyi la nga dugal ko ci dëkk bi jaay. Parce que ministre bi nekkul ci jub, président bi nekkul ci jub, DC yi nekkul ci jub, lu ma fi jube? Da ngay encaissé, nga jël diwlin bi dugal ko ci biir dëkk bi, nit ñi naan ko jabet dee. Xam ngeen ne yéen dëkk bu amul, dëkk bu justice ba baaxul, ger dafa dox, loolu dafay am. Garab yii da ngay feebar dem ci hôpital, ñi bindal la docteur këyit, nga dem pharmacie bëgg a faju, ñu jaay la garab yu primé, nga naan ko dee. Menace yooyu moo nekk suñ kanam, mooy di naan boo naanee diwlin wóoru la, nga jënd sa oto 80 millions, dem ci station bi jënd essence, ñu jaay la huile ak essence, nga dawal ko 2 ans, oto ba daal, oto ba kub yàq. Lan moo tax bi fi essence bi dugg dañoo ger? Lii mooy li nga xam ne moom la Jomaay di woote waat, mooy 60 ans, 1960 ba 2024, looloo nekkoon Sénégal. Ku am xaalis, loo bëgg a def def ko, loo bëgg a wax wax, du mujj fenn. Lenn li ñuy sàcc jox ko rajo yi, ñuy tagg président bi dafa baax, dafa yiw, dégg nga la mu def Touba, moo mën ca Tiwaawan, moo mën ci gàmmu yi, ku ko tudd ñu ne daa soxor. La ca des ñu dagg ci tuuti jox sëriñ si, ñu naan waaw, wërsëg Yàllaa ko yor. Ah,